Ca ma nga ca États-Unis.
Aywa Zé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Big Pato Maa ngi koy nuyu.
Lamine, ñu ngi lay dellu ziar bu wér ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Waaw.
Di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, Allo Ba Ñaax, Montagne, Mbëbës.
Dëgg la.
Di nuyu waa ñàkk ñàkkorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, ah di nuyu képp kuy bëgg général, di nuyu suñu père Pala mi ñu fekk ci plateau bi.
Maa lay fay.
Lamine, yow it aussi di la nuyu, di nuyu képp ku ñuy jàppale, ah rawatina suñu frère, suñu raq Diop 2, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, defal ko ndam lu sedd guy.
Amiin.
Yeah.
Léegi yow yaa ngi ci mbapat yi, kañ ngay dellu?
Tey sax damaa waroon dem, mais boo gisee ma ñëw tey, Diop 2 moo xewle.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne ñun moom, bu fekkee ñu ngi am tan rek, Yàlla di ñu may wér, saa buñ ko mënee dañuy dem di compétir, comprendre nga? Mais gis nga boobu ba léegi gars yi ñu ngi ñuy woo di ñu wax ay adversaire. Vraiment ñu ngi fi pour làmb, Lamine. Gars yi dañoo war a jël ñu bëre. Dañoo bokk ci làmb, am déet?
Comme kan?
Waaw, bëri na. Gora Sock mu ngi fi, amul combat.
Jaadu na.
Ah, jaadu na wala?
Waaw.
Waaw, Forza ñu ngi doon wax suñu combat ba pare. Man mooy loolu noonu, ñaanu ma ko sens ndax ñoo su ma ko rawul ci làmb, raw ma ci làmb.
Non, ñaan ko sens rek garaaw.
Waaw, mais suñu grand la, moo ñu mag, mais ay adversaire de taille lañ.
Waaw, ñaan ko rek.
Non, làmb la rek, xam nga tey jii booy ñaan sens Booy ñaan sens da nga koy ñaan ku la ëpp sens.
Lamb la, lamb la, lamb la.
Moom amuñu ëppuñu sens bañ koy ñaan sens.
Forza da lay dóor de.
Waaye man maa yow Lamine, xanaa nag maa fàtte yow.
Waxal keneen.
Forza ñeme naa taxaw.
Waa léegi waxal keneen, waxal keneen.
bëgg na bëre, Pakala bëgg na bëre, maa ngi koy dégg muy wax.
Kan?
Na ñëw, Pakala bu Mbuur na ñëw. Soq mu ngi fi, tapet bi.
Soq waa combat la.
Booba léegi.
Fils de Balla bëre woon ngeen, daan na la fàtte.
Bëre woon nañ, waaye booba léegi mu ngi fi, demul, puusul paasul.
Ah, mi ngi puus nag.
Mu ngi puusul fenn. Kan la puus? Waaye bàyyi ma, waaye nga naa ma puus.
Kon la woon wooni na.
Da ngay laajte yooyu noonu, teg xel nii sot mbër jàpp ko def koy affaire ba man la suma waaj mooy loolu. Loolu jeex na, barki Seydina Muhammad. Te dinaa faral di xewal booy bu ci nekk ci làmb ji taq si micro yi di wax, barki Alxuraan, bu ma dajeek yow damay jàppante ak yow. Man yooyu laa ci yooyu laa génn. Waaw, nekkatuma ci yooyu.
Kon adversaire bi loo tontu bu ngeen da ngeen xeex.
Adversaire bu ma wax lu ma war ta wax laa la wax, buñ dajee, barki Alxuraan, dañuy jàppante. Man nekkatuma ci yooyu noonu.
Waxuma Jàppante, xeex laa wala jàppante.
Xeex kay mooy jàppante, damaa daw dara.
Jàppante xeex du benn.
Xeex laa la wax.
Waaw, xeex leen waaye bu leen xeex ci arène Xeex leen ca mbedd ma, arène bi bu ngeen fi xeexee dañ leen
Xeex noonu la demee nag. En tout cas man ak fu mu mënti fekk ak fu ma mënti fekk laa la wax, mooy loolu noonu. Ak fu ma mënti fekk mooy loolu.
Mais kontaan naa ci yow.
Waa Lamine, di la kontaan yow it, di ñaanal Diop 2 bu baax a baax, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy. Vraiment du nuyu sama gaay yëpp, di nuyu suma benn grand Ousmane Diop Boston. Mais Lamine, na ma gaay yi jël direct.
Sànq ba léegi ñu ngi lay wane nag.
Waaw, Mais tamit boobu ba léegi ñu ngi may kii, mais dañ maa war a jël direct ndax ki may wax Ki may wax nii, yow Lamine, da nga ci am part ndax doomu Kër Massar nga, te yaakaar naa xam nga Ousmane Diop Boston dafa ubbi benn entreprise bu bees, comprendre nga, di ci jàppale jeunes yi, di participer ci Kër Massar.
Sànq ba léegi mi ngi lay jël direct.
Entreprise boo xamante ne xam nga vraiment ñu ngi ci jaayum terrain.
Ñu ngi koy nuyu bu baax Ousmane Diop Basson.
Voilà, mu ngi ci jaayum terrain, ñu ngi ci jaayum kër yi.
Waaw.
Xam nga ñu ngi ci dagg assurance yi, ñu ngi ci louer appartement yi, vraiment.
Ah bon?
Mu doon entreprise bu mag, barki yenente bi, comprendre nga? Kon Lamine, jaadu na bu ma ñëwee fii ñu jël ma direct ma wax ci loolu.
Ousmane, ñu ngi koy nuyu.
Boston day jàpp ci ñun bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Kon tey jii nii, le fait que muy jàpp ci ñun, jaadu na buñ toogee fii wax ci moom.
Kii.
Moo andi Siteu bu Ngor. Waaw.
Jamaïcain mooy indi kan? Siteu bu Ngor.
Waaw.
Waaw, ñun ñoo indi Diop de.
Mooy azam léegi, mooy azam ku ko bëgg a tëgg ci moom ngay jaar.
Ah, ci moom ngay jaar, xanaa loolu lu bees la.
Lu bees la, waaw.
Mais Jamaïcain daa bëri bagage nag, man loolu rek ma jaaxal ci moom quoi.
Ayca.
Waaw, vraiment di nuyu ñëpp, ñoom Modou Kane, sama gars yi.
Jaajëf mbër.
Gars yi may bëgg, voilà, jaa ngi soog a ñëw. Lamine, gars yi fu ma war a Mais Lamine, merci, direct baa ngi nii, lii la war a def.
Sànq ba léegi mi ngi lay wane.
Maa ngi nuyu waa Malika bi yëpp ak képp ku may seetaan, suma grand frère Ousmane Diop Boston, encore une fois sama gars yi ñoom Diall, xam nga ñoom Pape Matar.
Nuyul ñu Ousmane Diop Basson nag.
Waaw.
Nee ko sa père Pala ngi lay nuyu.
Mu ngi lay dégg nii, Yàlla xam na ni mu moo doon woo léegi, te bu déggee lii nii dina la woo bu fekkee yor na sa numéro.
Day jënd code.
Non, kooku lu raw jënd code lay def, day jënd code woo gaayam yëpp. Mën naa ne Europe bi, barke yeneen di Yàlla Muhammad, direct bu am day jënd code toog di ko seetaan.
Jërëjëf.
Nit ku baax la vraiment.
Ameel naa ko njukkal kon.
Waaw, jaadu na nga ameel ko njukkal ndax nit ku baax la vraiment.
Jërëjëf.
Di nuyu sama gaay yëpp encore une fois, gaay yi may jàppale nekk si diaspora bi yëpp, maa ngi leen di bégee.
Merci.
Pape Dia, xam nga sama copain, ñoom Mbia, gaay yëpp yi ma jàppale maa ngi leen di bégee. Xam nga ku ci mel ni Pape Fadia tamit, xam nga ñoom it maa ngi leen di bégee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Képp kuy sonn ci man maa ngi lay bégee di la kontaane.
Merci beaucoup.
Mais kontaan naa ci yow.
Jaayeen jëf.
Merci.
Ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax.
Jaayef Lamine.
Merci. Père, nañu waxtaane lambu ji.
Kooku mooy Général bu Malika ngi noonu.
Général bu Malika.
Waaw.
Aywa.
Ñu dem ci combat. Combat moo ci des, grand combat moo ci des. Père Pala Madiama Diop.
Waaw.
Grand combat mbay ci des.
Rek moo ci des.
Waaw, moom rek moo ci des.
Dara nekkatu suñu diggante.
Nañ ñu bàyyi ñu concentré.
Nañ ñu bàyyi ñu liggéey nag, ndax combat bi dafa am combat bu sérieux la.
Combat bu sérieux la.
Pape Diagne Seras a ngi noonu nekk ci wetam.
Pape Diagne Seras moo ko yor, moom Siteu bu Ngor.
Mooy Siteu bu Ngor, mu ngi noonu.
Daa changé, daa changé ngeen bu tey andi zone.
Tey ngembul zone la indi.
Zone la andi.
Waaye Lamine.
Waaw.
Kaolack toj na démb de.
Ah.
Kaolack.
Gaston Production ñoo ko toj.
Ñoo ko toj Kaolack démb, lu rëy xew na fa.
Ibrahima Diop, Kajoor Production.
Ibrahima Diop ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, sama waay la. Ibrahima Diop sama doom ju baax a ngi noonu. Maa ngi koy nuyu.
Yéen a Yéen a bokk Pikine.
Ñoo ah doomu Pikine la.
Daaru Ñangoor.
Daaru Ñangu, ah yow yaa ngi bëgg a miin Pikine de.
Ah.
Yow ngay yegg ba ci Pikine ay Daaru Ñangoor. Foofu la Balla Gaye 2 juddoo, foofu la magam Moustapha Sow juddoo, foofu nag fa la ñoom Eumeu Sène juddoo.
Foofu mooy bokk jëf.
Fa la ñoom Ndongolo juddoo, foofu Pala Diop mii di wax ak yow fa la juddoo.
Ah.
Daaru Ñangoor du caaxaan de.
Foofu mooy bokk jëf.
Mooy bokk jëf, ay ndaanaan fa nekk. Yow lan moo la wax turu Daaru Ñangoor sax? Ndax dew da nga sob, lan moo la ko wax?
Man xam naa ginnaaw raay.
Ah, wax nga dëgg de.
Xam naa ridis.
Booy ginnaaw raay nga.
Xam bokk jëf.
Xam bokk jëf.
Xam Ndumbelaan, est-ce que Ndumbelaan mi nga am ba léegi?
Ah waaw, am daagu daan.
Xam daagu daan.
Ñoom jent bi.
Xam siraat.
Naataange.
Xam jamono.
Ñoom ñëpp a ngi foofu.
Jokkoo Jàmmoo.
Benja.
Benja.
Waaw.
Ndam mi nga am ba léegi, ndam.
Ndama ngi fi, ndama ngi nii ci ginnaaw.
Ndam changé wul.
Ndama ngi fi.
Bu njëkk xam nga luñ ko daan wax?
Waaw.
Ay temps dañ leen doon gagné rek ñu tudde leen ndam gàcce.
Ndam gàcce, léegi ndam lañ de.
Ak Ndumbelaan ñu leen doon wax ndumbe defet.
Ndumbe de.
Mais Ndumbelaan changé nañ, yaakaar naa mooy ko ñu Abdoulaye Ndiaye su ma juumul.
Waaw.
Foog naa changé nañu.
Ñu leen di nuyu, di nuyu Abdoulaye Ndiaye.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Abdoulaye Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel. L'enfant chéri de ginnaaw raay.
Kooku mooy Diop de.
L'enfant chéri de ginnaaw raay.
Kooku mooy Siteu bu Ngor. Non, na jël garaaw jël. Kooku mooy Diop de. Waa Yëmbal wayal nañ ko wayoo. Foo dëkk ma dëkk foofu, foo dëkk foofaa neex Yëmbal.
Ah, Yëmbal nag dafa neex.
Kooku Fatou Law bee ko wayoon.
Ah, xam nga Fatou Law be ndaanaan la.
Waaye waa Ngor nee nañ bañ nañ de.
Yee, Ngor kenn du moom.
Ñaani bañ nañ la ñu andi.
Ngor foofu la nag, ah waa foofu la nag saltige yi dëkk.
Bu leen ko fàttee.
Bul fàtte ni Jaraaf Youssoufa Ndoye foofu la dëkk.
dimanche bi. Foofu ca Ngor.
Ca Ngor. Bul fàtte ni Ngor dëkk la boo xamante ni ah seen tur dafa wuyu borom.
Foofu ca Ngor.
Ngor dañ leen a xalamal ñaali bañ na, ay bañkat lañu.
Foofu ca Ngor.
Foofu ca Ngor. Kon nag bu ñoom it ñu ngi noonu ñu leen di tëggal ñuy fecc.
Waaye dimanche.
Waaw.
Diggante Gris 2 ak doomu dangu fii la.
Nee naa la. Ña ki gën a jafee bëreel ci làmb ji mooy Gris 2.
Loolu dimanche bii di ñëw la.
Waaye ki gën a saay-saay ci làmb ji nga xam ne boo jëlee korosé mel ni da ngaa paralysé mooy doomu dangu.
Loolu dimanche bii di ñëw la.
Mais kooku combat dàq ko ci année bi.
Loolu dimanche la.
Dimanche bii lay am.
Le 26 mai fii ci arène nationale.
Baax na ba le 26 mai.
Diggante Gris 2 ak doomu dangu.
Gris 2 doomu dangu.
Waaye buñ ci jógee bul fàtte le premier juin.
Premier juin.
Le premier juin.
Waaw.
Bu su Fouta Production moo ci woo.
Luy xew le premier juin?
Fouta Production moo woote le premier juin.
Kooku nag mooy taalibe sëñ Babacar.
Doomu ndeyu Ousmane Sy Getzner.
Kooku nag moo tëgg ñaari xale yi nga xam ni Pape Ndoye moom laa wax mooy le fou.
Pape Ndoye ak Thiatou Daouda Fall.
Le fou de l'arène mooy Pape Ndoye.
Loolu le premier.
Waaye ki ñu ko booleel nag mooy élément bi gën a dangereux nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall.
Waaye buñ ci jógee le 2 juin.
Dan la le 2 juin?
Gaston Production.
Ah.
Diggante Lac Rose.
Tey.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson.
Ndeysaan, lu rëy.
Loolu le 2 juin la.
Le 2 juin.
Mbaa fàtte woo le 9 juin?
Ah.
Le 9 juin mbaa fàtte woo ko?
Waa ETDR.
Drapeau Umaro.
ETDR ak Umaro sama doom.
Drapeau Faramareen yi.
Waxal Umaro ni ko Père Pala nee na nga woo ko.
Diggante Double Moteur ak Modja.
Cey boobu combat.
Alaaji Yande, daa mel ni sa xol sedd na ci sa doomu ndey li mu defal stade bi tey.
Kookoy Ñambe Diop.
Kontaan parce que lii dañ ko programmé te yàgg na. Lu ñëpp mën jarul xëccoo. Gis nga làmb jarul xëccoo, géej la rek, kenn ku nekk loo indi rek moom ngay duy. Jarul wax, jarul def nangam. Promoteur yëpp ay doomu ndey lañ. Maa ngi leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp xol yu juboo, xol yi tàppante. Mais lii boo xoolee Fallou Ndiaye nga xam ne ay millions la si def.
Dëgg la.
Nekkul làmb bu ndaw, ay millions la si def. Moo tax tey sama xol dafa sedd guy. Aussi yéen ngeen liggéey si aussi liggéey bu am solo, ànd ak Pertal di def lu jekk lu rafet. Damaa kontaan barke yonent bi.
Jaajëf, kontaan.
Diop.
Kontaan nañ ci moom.
Yow ñëpp a kontaan ci yow. Yow tamit nit ku baax nga.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Jërëjëf.
Diop.
Aja père combat. Loolu am na solo, kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Le premier juin, bu leen ko fàttee.
Le premier juin.
Diggante Pam Ndoye, Caatu Daouda Fall.
Waaw, mais le deux le deux nag, le deux ba.
Boubs Fouta Production. Le 2, diggante Lac Rose ak Jackson.
Loolu nag Gaston Production moo ñëw ak Abdoulahad Ndiaye war a ñëw taxaw bis bu rëy bu mel noonu.
Le 9 juin. Le 9 juin.
Le 9 juin.
Bu leen ko fàttee, Double Moteur ak Modou Dia bu Yoff. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Ku ci nekk ci ndam nga jóge. Moom Diop 2.
Ak le fils de Ñoxor mooy arbitre bi.
Def na 10 combats, 10 victoire.
Le fils de Ñoxor mooy arbitre bi.
Daa mujjee daan ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwal.
Caatu Ngéwël.
Siteu bu Ngor jóge ci victoire.
Arbitre sifflé na de.
Mujjee daan ki nga xamante ni moom mooy Naar Sogas, arbitre sifflé na.
Waay, Siteu ngi jiital pied droit.
Siteu bu Ngor ngembo ngemb bu jaune.
Diop jiital pied droit.
Ñoom ñaar ñëpp ay droit lañu teg.
Eh.
Siteu bu Ngor.
Dana Di ngeen daje.
Diop 2. Arbitre baa ngi sifflé combat bi.
Di ngeen daje.
20 heures 47 minutes.
La ilaha illallah.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo.
Ñaari xale yaa ngi léewtoo.
Siteu bu Ngor, Diop 2. Ku ci nekk wàcc nga ci say tànk, Père Pala.
Waaw, ku ci nekk da ngaa sécuriser li ngay def, waaye du continuer, ah, du continuer.
Ña ngay damante baaraam.
Ah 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 ah.
Ña ngay damante baaraam, dóor na.
Yéhé.
Diop 2 dóor na.
Eh eh.
Diop 2, Siteu bu Ngor.
Ma ngi koy dóor.
Diop 2, Siteu bu Ngor.
Ma ngi koy dóor.
Mu ngi koy dóor.
Diop 2.
Siteu bu Ngor ak Diop 2.
sigil xool. Siteu sigil xool.
Fa mu teel a.
Eh eh.
War na ko ndombo.
Eh.
War na ko ndombo.
Eh.
Daan na ko. Diop 2 daan na ko.
Siteu bëreewul xel.
Diop 2 daan na Siteu bu Ngor.
Siteu bëreewul xel.
11 combats, 11 victoire.
La ilaha illallah. Stade ba toj na.
Diop 2 daan na Siteu bu Ngor.
Siteu bëreewul xel.
11e combat, 11e victoire.
La ilaha illallah.
Siteu bu Ngor, kenn xamul li nga bëre.
Kenn xamul lan la. Fanaan ci ay tànk Waay, kii lan la?
Kenn xamul li nga bëre.
Kii moo ko dindi.
Booy.